Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk sa tur ak sa sant. Fas yéene présenté leen émission bi nga xam ne mooy Jataayu Lislaam. Ngeen di ko amee fii ci seen bu mag bii ñu tuddee Sunugal 24. Ngeen di si ànd ak seen mbokku Oustaz Omar Sagnane. Ñi fas yéene di ko amal bis bu nekk ci koor bi bu 15 heures jotee. Saa su nekk nag ñi tànn ay boromi xam-xam yoo xam ne seeni xam-xam lu xóotu la ci diine lislaam, ñi dalal leen ci. Loolu nag moo waral tey jii ñi dalal kenn koo xam ne boromu xam-xam la boo xam ne kenn laajtetul ko, muy Cheikh Makhtar, Sëñ Sidi Makhtar Dieng, di boroom xam-xam boo xamante ni kenn laajtetul ko fii ci àdduna bi. Kon sëñ Sidi, dañ lay jox incha allahu rabbi nga nuyoo ak mbokki jullit yi, ñu doog commencé liggéey bi. Bismillah.
Alhamdulillah, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Badaxtu nasmiya bilhamdulillahi muftatihan kama ata fi iftitaahi sikiri wal xutubi, wa bisalaati ala alhaadi usarrifuhu muhammadun asraful ahrabi wal ajami. Ama baxdu, ayuha al ixwatu alkiram, asada ajjila nuxayikum bi tahiyati al islam min hindillahi mubarakatan tayiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Seydina Omar, ñoo ngi lay delloo nuyu te di la ndokkeel, waaye di nuyu Seex Muntaxa Mbàkke, xalifatul aam di taayifatul muridiyya, sunu borom yàggal ko te wér. Di nuyu mbooleem kilifa diine ci biir réew mi ak bitim réew. Di santaat Yàlla bu baax ci ànd ak yow ci sunu émission bii di Jataayu Koor. Di am mbégte nag ak belli ci ànd gi ñu koy ànd ak yow. Di ñaan sunu borom defal ñu ci fasaaxa, defal ñu ubbeeku ba lépp luñ ci def ay taxlixaat rek, li ci jub boroom xam-xam yi jëfandikoo ko, li ci dëng ñu jubbanti ko. Di xaar rek incha allah rabbi suñu Omar ñu fas yéenee tàbbi ci waxtaan wi ngir def ak laabire.
Alhamdulillah, tabarakallahu, sëñ Sidi Maxtaar, ci ubbee bu am solo boobu, ci nuyoo bu jot bu jotale boobu. Nuyoo boobu tamit ci la ñuy àbbaale sa nuyoo boobu, di nuyu mboolem ñiy liggéeyee fii ci Sunugal 24 ak mboolem ñiy topp site bi fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, rawatina ñu tànn jataay bii di jataayu koor di ko wettali ko. Mu mel ni waxtaan bi dañ koy tënk ci weeru màgg wi nga xam ne moo tàbbisi, muy weeru koor. Jullit bi nga xam ne sun borom bi tiraangaal na ko tiraangaal ju réy ji nga xam ne jël lu mel ni Ramadan jox leen ko, muy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nan lañ ko war a accueillir? Ndax comme tiraanga ju rëy la, nan lañ ko war a waajalee ak nan la ko mag ñi daan waajalee?
Alhamdulillah, sëñ Omar, di santaat Yàlla bu baax ci am mbégte, santaat Yàlla bu baax ci gàttandu weer wi gën ci weer yi, muy sëhru Ramadan, di weer woo xam ne weeru xéewal la, waaye weeru mbégte la, waaye weeru njub la. Ndax sunu boroom wax na ci Alquran: maa farataal ci yéen koor. Yaa ayyuhal lazina aamanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba alal lazina min qablikum la'allakum tattaquun. Ni ma ko farataale woon ci ñu njëkk ñi. Ndax ku ne xam na ne koor day am ay jeexit yoo xam ne daf koy def ci jullit bi. Ndax at mu ne Yàlla sàkk na ci ay bis. Bis boo xam ne moo gën ci bis yi. Boo gisee sayidul ayam, muy bisu àjjuma, bis bu màgg ci bis yi la. Bu ñu xoolee weeru koor, weeru màgg la ci biir weer yi. Koor nag nekk ay ngëneel yoo xam ne, Seydina Omar, jullit bi daf ko war a waajal, préparer boppam. Waaye jullit bi nan la war a préparer boppam? Ndax xam na ne cadeau bu mag mi ngi ñëw. Ndax bu ñu xoolee suñu borom jëfandikoo yaa ayyuhal lazina amanu, loolu jullit bi war na koy bàyyi xel, laaye boobu tàmbali bi, ndax woote la. Ndax suñu borom daf ñoo tànn ñun ci biir kuréelu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, daan ne yéen ñi gëm day woo naa leen. Loolu damay wax ne jullit bi saa bu ko déggee rek war naa fëx.
War naa daw wuti boroomam. Ndax li tax mu war a daw wuti boroomam mooy Yàlla daf koy digal wala mu tere ko. Te kon Yàlla xamal na ko ne man kat yow ku ma fonk laa. Moo tax ma woo la ci woote bii, kon amatoo lenn looy xaar, dangaa war a wuy ji sa borom. Waaye booy wuy ji sa borom, ban comportement nga war a am? Nekkul ne rek da ngay jóge wuy ji sa borom. Koor bu ñëwee, bu jubsee, doomu aadama bi war naa raxas boppam, fóot boppam. Nan lay raxasi boppam? Mooy tëju xoolaat jikkoom, ay jikkoom, jëmmam. Ku mu noonooloon, mu daw dem jokk ko, jox ko loxo, baalu ko àq. Ku mu ameeloon àq, mu jóg jàkkaarloo ak moom, dem jéggulu ko ngir jëmm Yàlla. Koo xamante ne ji ameeloon na la bor, mu profitoo fay la ko su ko amee. Koo xamante ne ji ameel na la àq, mu dox ci yittey àq yooyu ngir taxaw dox sa diggante ak loola deñ. Ñaareel ba mooy nga tuub tuub gu sell. Ndax wasaarihoo ilaa maxfiratun min rabbikum. Gaawante leen tuub jëm ci seen boroom. Léegi nag doomu aadama bi kon la jiitu ci dugg ci weeru koor mooy tuubal Yàlla. Ndax fukki fan yu njëkk yi ak njëggal la.
Waaw.
Kon yaakaar naa waruñu am benn yitte wala benn jot bu du tuubal Yàlla subhaanahu wa taala. Ndax bu ñu delloo ci suratu Tahrim, yaa ayyuha allazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuhan asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudxilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhaaru yawma laa yuxzi llaahu nabiyya wallazina aamanu ma'ahu nuuruhum bayna aydihim wa aymaanihim yaquluuna rabbana atmim lana nuurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in Qadir. Waaw, yaa ayyuhal lazina, yéen ñi gëm, tuuboo na ngeen tuub ilallaahi jëm ci Yàlla, tuubal leen Yàlla tawbatan nasuha, tuub gu sell. Kon haza mën naa am rabbukum seen borom an yukaffira mu effacer ankum seeni bàkkaar, ankum ñi leen sayyi'aatikum seeni bàkkaar, wa yudxilakum mu tàbbal leen jannaatin ajjana tajri juy daw min tahtihaa suufi ajjana alhanaaru ay dex. Ñu ne ko kañ? Mu ne yow ma ci bis ba nga xam ne laa yuxzillaaha, Yàlla du gàcceel mukk yonent bi, annabi yonent bi. Kon tuub mi ngi tàmbalee foofu, ci raxas sa bopp ci lépp loo xam ne bàkkaar la, suñ boroom nga jéggulu ko, mu jéggal la ko, faye la ci àjjana, dugal la ci àjjana yoo xam ne ay dex mooy daw ci suuf. Loolu nag faaw Seydina Omar jullit bi daf koy xam. Kon jullit bi war naa waajal koor, war naa waajal boppam. Yu baree bari nekk ci koor, Yàlla def muy xañ nit tuyaaba, jullit bi war ci bàyyi xel. Lu ci nekk bu ñëwee mu effacé ko. Waaye ñu bañ a jàpp ne koor rek mooy weer wi ñu war a tënku, weer wi nga xam ne ci lañ war a jaamu sunu borom subhaanahu wa taala. Kon yaakaar naa ne tàmbalib koor ci jullit mi ngi noonu. Su ko defee ñu bañ a guddal rek, xëy na am na laaj bu bëgg a dugal ci biir, su ko defee ñu jéem ko tontu incha allah.
Macha allah, sëñ Sidi Maxtaar, macha allah ci lu am solo lool ci njëlbeen li. Mu mel ni ni nga ko waxee ci fukki fan yu njëkk yi mooy tuub, maanaam jéggalu sunu borom. Léegi nag kiy jéggalu ndax dafa war a toog rek ñu jéggal ko, wala dafa war a sàkku njéggal li? Ak yan xeeti tuub, maanaam nan la nit ki mën a wax ni lii su ko defee daal tuub na?
Baarakallahu fiika Seydina Omar, bàkkaar dafa séddali ko ci ñett. Mi ngi mel ni àq jàmbur ji nga lekk. Kooku da ngaa war a dem ci boroom jéggulu ko ba mu jéggal la. Bu la ko mënta may nga fay ko ko. Bu dee alal. Bu dee ko yàqoon deram, da ngaa war a dem ci moom tamit jéggulu ko mu jéggal la. Waaye bu dee bàkkaar bu mag bi nga def sa digg ak sa boroom, kooku bàkkaar dafa am façon boo xam ne noonu la ko jaam bi tuube. Nekkul rek nga toog ne astaxfirullah rek, déedéet. Nit ki bu fekkente ne dafa def bàkkaar tooñ boroomam, li mu war a njëkk a def mooy jàpp ba sell. Boo jàppee ba sell, dugg ci sam néeg, tëj sa bunt. Soo mënee julli ñaari rakka, nga julli ñaari rakka. Bu fekkente ne bàkkaar boo xam ne da nga koo defoon la, moo xam da ngaa njaaloo, moo xam da ngaa defoon loo xam ne yi suñ borom digle benn namm ko ci, su boobaa bàkkaar boobu soo koy tuub da nga koy tudd. Doo yam ci tuub rek, astaxfirullah rek doo ci am de. Bàkkaar sàngam, ci misaal mën naa ko jël sama bopp, ndax lu bari mën naa ko jël sama bopp. Su ma defoon bàkkaar tey damaa njaaloo, su ma demee bay tuub tey, su ma toogee sama sijaada, man kat bi sàngam maa njaaloo njaaloo nangam, maa ngi toroxlu sama borom, Xam ne kat man sab jaam laa bu taq, bu tilim, bu doyadi, boo xam ne damaa dëkk di la tooñ, waaye ñàkk xam sa kàttan ak sa man moo tax dama dëkk di la tooñ, waaye maa ngi torox li du tuub tuub di la tuubal tuub gu sell, di la wax ne lii duutuma ko defati. Duutuma ko defati nag doo ci yam. Day ànd ak alxasmu, mooy dogu. Dogu ci bañ ko defati. Waaye nag bu la Yàlla nattoo ba nga defaat ko, dawal nga tuub. Waaw, bàkkaar moom dañuy wax ne sax ki def bàkkaar gaaw tuub moo gën sax ki def bàkkaar di lem-leemal. Waaw, te bul jàpp ne mukk sunu borom du la jéggal. Bàkkaar boo mën a def bu dul bokkaale, sunu borom daf lay jéggal. Te bokkaale sax ni ko gaa yi wooye, bokkaale lu jafe la, yombut bokkaale Yàlla. Comme ni ko ñenn ñi waxee naan loo wax ñu ne bokkaale nga Yàlla, mais bokkaale Yàlla lu jafe la. Buñ toogoon tey di décortiquer lan mooy bokkaale Yàlla, tey jii da nga xam ne ñu baree bari Sénégal dañuy wax mais xamuñu luy bokkaale Yàlla. Xëy na seen xam-xam li ñu xam la ñuy waxee rek, mais bokkaale Yàlla yombut. Su ko dee nag boo tuubee tuub googu, bu dee bor boo yore woon nit da nga koy fay. Bor moom dafa diis. Dañuy wax ne saxaaba yi demoon jihaad sax ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam di xare sax, bor yi ñu amee woon du ñu tàbbi àjjana te fayuñu ko.
Allahu akbar.
Waaw, kon xam nga bor moom dafa diis. Yàqab der nit ki, xam nga li moom li suñ borom wax. Jëw nit ki, xam nga lim ci li maam li suñ, kon yooyu yëpp dafa mata matoon, ndax jëw moom dafa diis. Bokk na ci li gën a diis. Ndax sallallahu alayhi wasallam mus naa am koo xam ne dafa njaaloo woon. Seydina Omar bi mu njaaloo dem ci yonent bi ne ko man de damaa sangewu, damaa njaaloo te damaa bëgg ñu àtte, ñu def, ñu teg àtte bi lislaam sama kaw.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wasallam ne ko dangaa njaaloo, mu ne waaw, mu ne ko kon day faaw àtte bi lislaam day dal sa kaw. Daa di woo ay nit ne leen kat nañ ko sànni xeer ba mu faatu. Biñ ko sànnee ay xeer ba mu faatu, yonent bi di dox di dem, am ñaar ñu topp ci ginnaawam. Di jëw ki ci des, ki njaaloo woon, naan diw dey bi mu njaaloo barab bi sàngam dey fii lañ ko doon sànni xeer ba mu faatu. Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dox ba yàgg, daan ne tekk taxaw dégg leen ñuy wax. Mu ne leen, mu dox ba yam ci benn mbaam mu dee ba fee ba médd, mu ne leen ndax kenn ci yéen mën naa dana lekk mbaam mi? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen yéen da ngeen xam ne jëw sa mbokkum jullit de mi ngi mel ni nga tiim médd di ko lekk. Daan leen sàllaaw de ki ngeen di jëw day na ngeen na leen wér ne moom kat suñ borom jéggal na ko ba ma ngay buubu ca biir àjjana ak i mbalaan, waaye yéen torox ngeen ba ne tot.
Ndeysaan.
Kon yooyu nekk na yoo xam ne dit ki war na koo bàyyi xel bu baax a baax. Kon tuub daal, ginnaaw amee xas nit ki, jëw ko, lekk alalam, yooyu da nga koy fay wala nga dem jéggalu ko. Bu dee sa digg ak sa borom nag moom, li ma la wax noonu la ñuy tuubi. Bàkkaar ba nga def, yaay tëju sam néeg tudd bàkkaar ba. Si saw làmmiñ nga koy tudd, bi sàngam ba ma defee nangam, xam ne sama doyee dee tax ma def ko, kon sama borom maa la koy jéggul, Yàlla jéggal la ko, nga dogu ci bañ ko defati. Bu la Yàlla nattoo ba nga defati ko tam, nga daw tuub rek.
Macha Allah, sëñ Sidi Maxtaar, ci lu am solo loolu. Mu mel ni léeg-léeg nit ki tooñ moromam, mu ne ko baal ma, mu ne ko baalu, mu ne ko bàyyi naa la ak Yàlla, mu ne ko bàyyi nga ma ak sama waay. Mu mel ni yooyu dafa nekk yoo xam ne mel ni ni nga ko leeralee nii dafa war a leer ci boppi nit ñi. Mooy dafa am bàkkaar boo xam ne yoonu sunu borom nekkul ci. Kon mu mel ni li nga tooñ nit ki da nga ko war a dem jéggalu, li nga jëloon ci nit ki tamit da nga ko war a dem delloo ji.
Nga fay ko.
Loolu mooy tuub gi féetee côté bële. Waaye nag ñun jàpp nañ ni loo mën a def lu mu bëri bëri, soo dajeeg nit ki rek na ko baal ma àq. Ndax dina doy tey ma jëloon sa alal wala ma tooñoon la ci der wala yooyu, tey programme yu mel ni koor jege si, wala julli korite, wala julli tabaski, ma daal di la yónni message na la maa ngi jéggalu, baal ma àq waay, nga ne ma baal naa la, ndax loolu dana wàcc waale la ma la defoon wala déet?
Waaw, boobu dafa séddalikoo ñaar. Lekk alal nga wax ak tooñ ci jëw.
Dëgg la.
Lekk alal moom dafa diis. Nit ki boo lekkee alalam ci loo xam ne neexu ko wala loo xam ne yëgu ko, la ngay def mooy dem ci moom ne ko baal ma àq, bi sàngam lekkoon naa sa nàngam. Kooko foofu lañ la koy jéggale. Waaye baal ma àq nii rek ci noonu, loolu àq jooju du dugg, du tàbbi. Waaye nag bu fekkee damaa lekk Seydina Omar 50 000 am, yëgu ko, ma ñëw nag ah Seydina Omar bi sàngam kat am na lu ñu def maa am na lu ñu séq ba ma lekk sa 50 000. Wala kat bi sàngam jaay nga ma nangam ma lekk sa 50 000, ah ndax loola doo ma ko jéggal ngir jëmmi Yàlla ak weeru koor yuñ ne. Seydina Omar ne jéggal naa la ko, njéggal ga tàbbi na.
Macha Allah.
Waaw, foofa njéggal ga tàbbi na. En tant que nag yàq derum nit wala xas nit, loolu moom mën nga koo jéggulu, ndax boobu chariatul islam boroom xam-xam yi dañ ci xaw a am wuute. Wuute bi ñu ci am mooy Bu fekkente ne wax gi nga koy wax day indi fitna sa digg ak moom, comme ma xasoon la wala ma jëwoon la, tey ma ñëw ne la ah Seydina Omar kat bi sàngam xasoon naa la, te xaw ma sa tolluwaay fu mu ne. Su boobaa su ma la ko ma xam ne su ma la ko waxee mën naa jur fitna, mën nañ cee xuloo. Su boobaa moom day doy sëkk nag ma ne la Seydina Omar kat maa nga lay jéggulu nga baal ma àq ngir jëmmi Yàlla, nga ne ma baal naa ngir jëmmi Yàlla, kon njëggal ga tàbbi na.
Macha Allah, sëñ Sidi Maxtaar, mu mel ni kon fukki fan yu njëkk yi kon profité bu bëree bëri am na ci. Waaye dafa mel ni boo gisee Sénégal niñ koy waajee, te comme waxoon nañ fukki fan yu njëkk yi njëggal la, ak niñ koy waajee ak ni ko mag ñi doon waajee, ndax benn la wala déet?
Waaw, xam nga mag ñi yemunoo kenn.
Ndeysaan.
Waaw, ñoom yemuñoo kenn.
Ndeysaan.
Lu tax yemuñoo kenn? Ñoom saxbaan, rajab, ramadaan, ca saxbaan la ñuy commencé.
Ndeysaan.
Waaw, dañuy tuub saxbaan, tuub rajab, tuub rajab, ramadaan ñëw ñu tuub.
Ndeysaan.
Kon ñoom seen préparation bokkut ak sunu préparation, parce que ñoom bu weeru saxbaan mosee dugg dañuy am mbégte, dañuy am ubbeeku, dañuy am xéewal, xam ne yërmande Yàlla ak tuyaabam mi ngi ñëw. Gis nga weeru koor, ku ko xam rek, ku ko xam rek ak li ci Yàlla lëm ak tuyaaba bi ci suñu borom digle, doo dallu mukk ci di ko waajal. Kon ñoom bu musaan weeru koor musaan ñëw, da ngay gis ñoom dañuy préparer ci sa ci maam def lu baax, waaj ci sàkk sarax, waaj ci dimbale jullit yi, waaj ci xool ku xiif ñu lele ko, waaj ci jéggulu seen borom subhaanahu wa taala. Donte sax ñoom ñenn ci ñoom mosuñoo jaar ci ay bàkkaar sax, waaye du mosuñoo jóg mukk ci jéggulu seen borom.
Ndeysaan.
Kon ñoom seeni xasanaat abraar sayyi'aatu xarabin. Kon ñoom li ñuy tudde ay bàkkaar, ñoom ñun ku ñu ko joxoon Seydina Omar, man ku ma ko joxoon yaakaar naa walliwu laay doon. Ndax ñoom bàkkaar li ñu jàppe bàkkaar mooy démb seen jëf ci seen boroom, seeni dox ci seen boroom, diggante bi ñu doon dox maam yeex, jàpp nañ ne dafa yeex. Tey nag dox yi ñuy gën naa gaaw, ñu jàpp ne temps ba ñu defoon démb seen digg ak seen borom, tey kon temps boobu moo tax dañuy jàpp ne la passé woon kon bàkkaar la. Waaw, léegi nag ñun bokk nag bàkkaar bu ñu def. Léegi nag ñooñu kenn du leen tëkkaleeg ñun.
Dëgg la.
Moo tax bu ñu xoolee kenn ci ñoom mag ñooñu, mën nañ cee jël exemple sax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. Moom bu weeru koor daan ñëw da koy waaj.
Ndeysaan.
Di ko préparer préparation boo xam ne da koy séentu, di ko defal ay xasida. Am na xasida gum njëkk a bind ci weeru koor. Xasida gi mi ngi ko bind ci 1898, di 1815 ci gàddaay sallallahu alayhi wa sallam. Gis nga xasida gi, njàlbeen gi rek, boo xoolee sëñ bi daf ci wax ne bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Daane xadis taxalla, feeñ na, teew na. Ñu ne ko kan moo teew? Mu ne ramadaanu, weeru koor, almuhazzamu, wa di wonu màggal. Mu ne alhamdulillah, yow sunu borom, sa weeru kooru màgg wu tedd wi day wu màggal wi feeñ na. Waaw, weeru koor kon gis nga moom xadis taxalla ramadaanu almuhazzamu, weeru koor wi ñu màggal ñëw na. Daan nag allahuma, yow sunu borom, inna habibi, ni ko sama soppe bi, wa xalili, ak sama xarit bi. Ñu ne ko kooku? Mu ne sëra ramadaana xadis taxalla, feeñ na alaya ci man Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaw, mu ne ko sa weeru màgg wi, sama xarit bi, sama soppe bi dikkal na ma man Sëñ Tuubaa. Mu ne ko ci ban bis la dikkal? Mu ne yowmal isnayni, bisub altine. Kon moom dafa wax sax bis bi mu ko dikkal, yowmal isnayni, ci bisub altine. Ñu ne ko ci man at? Mu ne ama xamsata asara salaasa mi atin wa alfin, atum 1315 ci la ma dikkal. Waaye bi mu dikkee lan laa ko wax? Dama ne ko raxab wa raxabtu bihi. Man kat bu ñuy xatalu ma ko de, wa raxabtu bihi, dama ne ko dalal ak jàmm. Bokkut ak li jengeen yi def ak faaleen yeeg yooyu nga xam ne weeru koor day ñëw ñuy làqatoog fu ne ñu dugg fa ngir nëbbatu, ngir bañ a fekke weeru koor ak bu ñu sañoon mu gaaw jeex. Waaye moom daf ko ne wa raxabtu bihi, ma ne ko dalal ak jàmm.
Wa sallamtu alayhi, ma nuyoo ko bi haasil xasida, ci gile xasida. Kon moom gis nga ni mu teewoo weeru koor. Wa sallamtu alayhi, ma nuyoo ko bi haasil xasida, ci gile xasida. Waaye nag fa taqabal ha, Yàlla na nga ko nangu. Waaw, ginnaaw bi wax la dafa ne xasida gi fa taqabal ha, Yàlla na nga ko nangu. Ndax xam nga ne innamaa yataqabbalullahu minal muttaqin, ñi ragal Yàlla sun borom day nangu seenu jàmm. Fa taqabal ha, Yàlla na nga ko nangu, waaye min nii jóge ci man. Wa baarik lii, Yàlla na nga ko barkeel. Waj xal nii, Yàlla na nga ko def fawqa zanni, mu kawe sama njortu fi daare ni ci àdduna ak àllaaxira.
Macha Allah.
Kon gis nga moom nee na Yàlla na nga ko nangu, waaye Yàlla na nga ko barkeel, Yàlla na nga ko def mu kawe sama njort ci àdduna ak àllaaxira. Kon gis nga Seydina Omar moom noonu la doon teeroo, noonu la doon teeroo xas, noonu la doon teeroo weeru koor. Te keneen ku dul moom ci mag ñi boo gisee noonu la doon teeroo weeru koor. Ndax ñoom xamoon nañ dayob jaamu Yàlla fa mu nekkoon ak fa ko Yàlla teg. Te koor dafa am ay jeexital yoo xam ne daf ko mën a def ci nit. Gis nga dañuy wax ne la même koor bu fekkente ne maanaam yaa ngi koy def, boo jaamul Yàlla sax doo ko mooy.
Ndeysaan.
Même boo ko doon def tey, boo jaamul Yàlla sax doo mën a mooy Yàlla, ndax bakkan ku ne xam na ne dafa ragal xiif. Te képp ku xiif ngir jëmmi Yàlla, ëllëg yowmal xiyaam ba xiif mettee, mar metti, yeneen Yàlla dana la suural ci kanamu mbindeef yëpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis mi ngi julli, bu jógee gàpparu, jógaat gàpparu ndax xiif mënta taxaw. Abu Hurayra ñëw ne ko: yaa Rasulullah, lan la? Mu ne ko: xanaa Abu Hurayra xiif rek, xiif rek ma jàpp.
Ndeysaan.
Abu Hurayra daal di jooy. Sallallahu alayhi wasallam daal di koy xëcc ba mu ñëw, ne ko: Abu Hurayra, jëru jooy, na la leer na képp ku xiif tey ngir jëmmi Yàlla, ëllëg Yàlla dana la suural ba nga suur.
Allahu akbar.
Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, Seydina Omar, ngir ñu bañ a guddal.
Macha Allah. Kon de xanaa ñiy wàcc koor gi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne koor lekk ak naan la, nga xam ne léeg-léeg nit ki dina woor, waaye boo gisee da ngay jàpp ne kii dafa feebar, maanaam tiis gim see ànd ak dafa mel ni sunu borom mi ko ko teg, maanaam daal da ko neexut. Kooku loo koy dénk?
Waaw, ñàkk xam rek. Xam nga nit ki moom bu fekkee daa jóomu, daa sóobu ci jaamu Yàlla te jéemul xam boroomam, lu ko Yàlla teg rek day jàpp ne lu naqari la. Waaye koor li nga xam ne mi ngi ci, ku ko xamoon danga ngay ñaan 6 weer yu nekk at yu ñëw koor ñëw. Sunu mag ñi dañ daan dëkkee koor, ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul daf daan dëkkee koor, dundam gépp daf koo woor. Te bu ndogu musaana jot, ñaari dank baraay lay lekk, naan ndox ba subaati, te daana toog ay fan du lekk du naan. Kon Yàlla xiif boobu mu la teg, xiif rek dañuy wax ne la nit ki bëgg a yegg ci Yàlla leen dong moo ko mën a yóbbu, muy xiif ak noppi.
Wallaahi sumtun wa juun.
Tawilun baax du saxarun. Kon loolu mooy ponki tasawuf. Kon ki nga xam ne Seydina Omar Yàlla teg na ko koor muy jàmbat, na moytu jàmbat. Jàmbat am na fu mën a jëm, waaye du ci sa borom, waaye du ci ndigali sama borom yi.
Ndeysaan.
Seydina Omar, nit ñi dañoo jàpp ne weeru koor rek lañu war a jaamu Yàlla. Du weeru koor dong lañu war a jaamu Yàlla de. Da ngay gis koo xam ne musta julli ca waxtu wa, musta woor, musta julli gee, musta julli fajar, koor ñëw rek mu jóg taxaw fas yéene màng koor gi yëpp. Yàlla soxlawul jaamu Yàlla ci événement wala bis nangam nga def nangam. Mi ngi mel ne tey ñu ne la guddik tey gii de ku naafi la 12 rakka dis na la goreel ci àjjana, faaw nga dem àjjana. Musoo koo def nga jóg rek naafi la, doo dem. Da nga am tuyaaba ja nag, tuyaabay jëf ja da nga ko am, waaye nag la ca Yàlla diggee ngir tàbbi àjjana doo dem, ndax ba ngay daan def Yàlla taxut. Tey nag yow ragal àjjana, ragal sa maam, ragal sawara moo tax bëgg àjjana, ragal sawara moo tax ngay jaamu. Kon xiif bi la Yàlla teg ci biir koor, xamal ne loolu mooy mbégte. Te itam mooy tawféex nga góorgóorlu taxaw ci def ko, taxaw ci jéggulu sa borom ci fukki fan njëkk yi. Ndax yonent bi saa sallam jëlee nañ ci Abu Hurayra wax ne Man xaama ramadaana imaanan waxtisaaban xufira lahu maa taqaddama min sanbi. Ki weeru koor taxawee guddi yi di ko naafile, Yàlla dana ko jéggal mboolem ay bàkkaaram. Bàkkaar yi nga xam ne romb na ko, Yàlla dana ko jéggal yëpp. Kon bu la Yàlla tegee xiif wala mu teg la mar, santal Yàlla te nga góorgóorlu te xam ne ëllëg li la suñ borom dencal moo ko gën.
Kon de loolu danañu may comme waajtaayu koor gi si lañ ne mooy 10 fan yu njëkk yi. Te ñoo ngi si njëggal ni suñ borom bi tuddee ne yonent bi nee na 10 fan yu njëkk yi njëggal la. Te ki bëgg ñi jéggal la da ngay jéggalu. Ginnaaw gi nga ñëw ci bu baax ci nan lañ ko war a kon waajee. Waaye mu mel ne am na beneen côté boo xam ne ñoom nañ koy waajee mooy caaxaan. Xam nga li ma wax, mag ñi niñ ko doon waajee moom nga indi jox ci référence Serigne Touba. Waaye ñi nga xam ne tamit sunu borom bi dana leen nangul, nga xam ne dañoo nangu womatu li leen sunu borom bi sant. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom dañoo jël beneen côté bi, nga xam ne koor bu jotee da nga séddali ko télévision bu si nekk rek am na ku fa nekk di kooru diw, kooru diw, nga xam ne nit ki dina woor ba ngoon war a dog, war a julli timis, waaye day mujj sëgg si télé ba, épisode bu jeex mu jàll si beneen épisode bu tax épisode yi si bëree bëri day def muxaalaf ak diine. Looy soññi ñooñu?
Barakallaahu Seydina Omar, li ma ci njëkk wax rek mooy dañoo war a xam ne koor dafa am ay sàcc. Koor dafa am ay sàcc. Bokk na ci sàcc yi nga xam ne moo nekk ci koor mooy télévision yi.
Ndeysaan.
Boo nee la sàcc nag mooy yow mi toog di seetaan télé, xam nga tëla tudd Yàlla.
Déedéet.
Kon léegi télévision bi sàcc na dara ci yow. Te dañ ne la koor gi waroo toog seen saa soo xam ne tuddoo Yàlla wala julliwoo ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag nga dem fa di seetaan télé. Kon kooku am na lu mu perte ci épisode yi muy seetaan. Ndax épisode yi yu ci ëpp lu araam la. Dafa wuute ak diine comme ni nga wax. Donte am na loo xam ne am na ci yoo xam ne jàngale la. Waaye am na ci yoo xam ne dafa xaraam. Kon loolu jullit bi war na koy moytu bañ cee jeexal ay waxtoom. Ñaareel bi itam beneen sàcc bi mooy nelaw. Ñu bari man ko ci koor. Am na ñoo xam ne 5 heures de matin la ñuy tëdd ba tàkkusaan, bu ñu yeewoo di julli. Léegi nag loolu lu ko gën a araam amut. Ñàkk a julli ca waxtu wa, tëdd di nelaw. Kon léegi loolu beneen sàcc ngi noonu boo xam ne koor mi ngi koy jël ci yow te xamoo ko. Kon war ngaa bàyyi xel loolu bu baax a baax te jéem a sarse sa bopp. Koor da ngay sarse sa bu jullit bi day sarse boppam. Donte kaamilub alxuraan ci weeru koor yi ab jullit war na ko wàcc.
Ndeysaan.
War naa fexe ba wàcc kaamilu alxuraan. Bu fekkente ne mënoo wàcc alxuraan, mokkaloo ko, nga fexe ba suuratu ixlaas bi nga man waxtu wu ne nga di def ab lim bu baree bari. Góorgóorlu ci julli ci ne, góorgóorlu ci tudd Yàlla. Alxuraan nag wàcc ko ci koor lu yomb la. Mën naa ci doxal, mën naa ci doxe benn exemple boo xam ne tey bu nit ki bëggee wàcc kaamil bi tey ci weeru koor yi, buñ nee taafeera weeru koor feeñ na rek, na ubbi kaamil bi, waxtu julli wu mu julli tàmbalee ko ci suba, na jàng ñeenti paas. Bu jullee tusbaar jàng ñeenti paas. Bu jullee tàkkusaan jàng ñeenti paas. Bu jullee timis jàng neen ñeenti paas. Bu jullee gee jàng juróomi paas. Boo koy def bu weeru koor yi jeex da ngay matal kaamil bi.
Ndeysaan.
Comprendre nga baax?
Xam naa li nga wax.
Soo ko mënut, bis bu ne nga jàng 21 paas, bu weer wi jeexee da ngay am kaamil.
Ndeysaan.
Kon loolu jàppandi la ci jullit bi war a góorgóorlu ci di ko def. Sàkkal sa bopp ab lim, entraîner sa bopp. Nee naa la weeru koor buy ñëw, balaa ñëw nit ki dafa war a entraîner boppam. Yow ko daawoo julli ci waxtu wa, ngay profité di julli ca waxtu wa te koy jullee ca mbooloo ma. Dégg nga? Daawoo jóg naafila guddi, nga entraîner. Saa boo jullee, saa ginnaaw gee gu nekk nga jéem a profité julli donte ñeent rakk def ko naafila. Soo ko mënut nga julli safa ak witar di entraîner. Di entraîner da ngay dem ba bu weeru koor ñëwee, Yàlla daf lay tinkil, daf lay tinkil saytaane. Ndax ku ne xam na ne saytaane Yàlla da koy jéng ci weeru koor. Ak yu baree bari Yàlla daf koy jéng, nga xam ne day li doxoon diggante borom bi ak ndaw li ak jaamu Yàlla, suñu borom daf koy tinki. Waaye nag léegi Seydina Omar, boo xoolee jamono léegi dina wax ci waxtu yi ñu koy sànq, mooy saytaane daf ñoo nax. Mooy fi ne sketch yi rafetal nañ ko. Parce que sa seytaane daf lay habillé ci kaw. Daan ni kat maanaam lii kat ñaawut.
Mën nga ko seetaan, du la yàqal dara, du yàqal sa diine dara. Su ko defee nga sóobu ca, ndax zayyana lahumu saytaanu ahmaalu day fekk lu ñaaw mu teg ko ci kaw nag, habillé ko ci kaw ba mu rafet. Su ko defee yow nga jàpp ne la nga nekk moo baax. Kon ña nekk ca loola ak nekk ci ay caaxaan ak di jël seen waxtu di ko jeexal ci loo xam ne amul njariñ. Al imaamu Saafi mos nañ ko laaj ne ko al ulamaa tasawuf seen xam-xam bu bari bi la jaaxal, mu ne ko li ñuy wax al waxtu sayfun in lam taxta waxat ata.
Wallaahi.
Waxtu jaasi la. Gis nga boo ci dëggut ba mu paase, perte nga perte maa xam ne ëllëg yow ma xam ne danga ko jooy jooy gu metti. Ku tedd ki wax na ko, nee na li ana kulla nafasin min rajulin jawaaratun nafisatun lam tan jëli. Nokki la wax goo xam ne génn na ci mbindeef mi ci loo xam ne neexut Yàlla, ëllëg dana ko jooy pertement perte goo xam ne kenn mënu koo xiyaas. Waaye bu ci tuddee Yàlla gën ngaa tedd ngay ngalam wala urus gañe na ko. Waaw, kon ku dof doflu ba sànk sa waxtu ci temps boo xam ne at mu ne benn yoon nga ko ci am, weer wu ne weer woo xam ne sëñ bi mën nga koo lim ci say baaraam, 30 jours. Yàlla jël at mi yépp, jël benn bis muy koor ak ngëneel li ci nekk ak xéewal li ci Yàlla dëxëñ ak bànneex bi ci nekk, digtale la yow jullit bi nga koy sàggane ba sàggane sa diine ba li nga ci waroon am lépp nga am, maanaam nga ñàkk ko. Loolu mata moytu la, Seydina Omar.
Macha Allah, sëñ Sidi Maxtaar. Kon de xanaa ñuy wax ne dañuy dàq koor, léeg-léeg ñi jël lido yandu si, te comme 10 fan yu njëkk yi, comme ni nga ko waxee, maxfira la, nga waroon a mën a jàng alquran comme ni nga ko waxee, wala nga jël sa kurus di def ay istixfaar, wala di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye da ngay fekk kilifa goo xam ne boroom kër la sax, mu tiima xale yi di lido.
Waaw, lido ci koor dafa araam.
Ndeysaan, kon de war nañ laa dégg bu baax de.
Lido ci koor dafa araam, ndax jullit bi lépp lu ko mayul ngërëmul Yàlla wala caa dugg. Te am na ñoo xam ne lido yi sax li tax mu gën a araam, am na ñoo xam ne dañ ciy rax carte, dañuy teg ay 100 francs, 200, 300 di ci carte, ku gàññee jël sa mbiru jël, te ku ne xam na ne carte dafa araam.
Dëgg la.
Kilifa léegi man daal vraiment Seydina Omar, am na yoo xam ne su ma bëggee def ay taxlixaat jooy damay xaw a jàpp.
Ndeysaan.
Ndax da ngay dem ci kër, kilifa ga moo gën a manqué diine.
Ndeysaan.
Ka yilif njaboot gi moo gën a manqué diine.
Ndeysaan.
Ka war a jàngal nit ñi seen diine, war a indiquer ay doomam teg leen siraatal mustaqim, xamuñu kooku, xamul sax luy diineem.
Ndeysaan.
Fii laa gis kilifa goo xam ne faatihatul kitaab rek la mokkal.
Allahu akbar.
Yor sa njaboot. Yow li Yàlla digle jéemoo ci dara, li Yàlla tere bàyyiwoo ci dara. Yow topp sa àdduna rek, fexe ba lijjantiku. Doomu aadama bi ni ko àdduna jarale ngir mu am, bu ko Yàlla jarale woon noonu, lépp lu mu bëgg daf koy am. Waaw, gis nga bu ñu bàyyee woon suñu bopp Yàlla, Yàlla dañuy wërsëgale ni muy wërsëgale picc yi.
Ndeysaan.
Ndax picc bu xëyee di naaw amul fu mu jëm.
Déedéet.
Xamul lu muy lekk. Moo ne buy ñëw ab joxam day fees dell.
Wallaahi.
Suñ borom moo ko wërsëgale. Mais doomu aadama moo umpale boroomam. Doomu aadama moo umpale boroomam ba yu baree bari fi ne bu koy def day toog ne Yàlla baax na.
Ndeysaan.
Àgg nañ ci ba li ngay wax noonu sax naan nit ki du dundal diineem. Am na ci, àgg na ci ba nit ki soo demoon tey di ko jéem a orienté, di ko tënk siraatal mustaqim, wala nga koy gàggan sax day mer.
Waaw.
Da ngeen mujj xuloo yéen ñaar, ndax day jàpp ne yow kañ nga fi jàng ak kañ nga fi xew ak maanaam kañ nga fi bëgg a ñëw bëgg a waar nit ñi. Xam-xam du noonu. Xam-xam du noonu.
Dëgg la.
Yàlla mooy digle nit ki fu mu toll war a mën a laabire nit ki mu koy laabire. Kon loolu war nañ cee góorgóorlu bu baax te bàyyi ci xel te moytandiku yi nga xam ne day yàq sunu temps. Kon waxtu wi ñu waxoon di ko jeexal ci lu amul njariñ, lido bi dugg na ci.
Dëgg la.
Ndax wax nañ sànq nit ki ak temps ak bu nokki gu nokki, dañuy wax ne maanaam nokki rek, nokki. Tey nga toog nokki rek te tuddoo ko Yàlla, ëllëg da nga ko jooya jooya jooy ba jàpp ne boo mënoon a dellu àdduna sax ngir réparer nokki googu, ngir tudd ko Yàlla sax da nga ko def. Ndax bu ñu xoolee ku tedd ki, wala da nga am laaj.
Waaw, fi ma doon ñëwee mooy ki woor, kon lan lañ ko sant mu taxoo?
Ki woor lim taxoo mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla nag la ca gën te féete ca kaw mooy jàng alquran.
Allahu akbar.
Tudd Yàlla la ca gën, amaa dawaamu sikiri fool akbaru.
Min kulli ma kaana yuksiru. Xat xultu. Day wax ne jàng alquran moo gën a màgg ci tudd Yàlla. Ginnaaw loolu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yii mooy tudd Yàlla ak jàng mbind sunu mag ñi. Ndax tagg yonent bi ak bàkk Yàlla rek la.
Ndeysaan.
Kon yooyu saa yoo ciy jàng rek yaa ngi wéetal sa borom. Ñaareel ba dundal koor mooy di saraxe. Tey dimbale nit ñi ci ndogu. Ñi ko amut nga seetlu leen, di leen xool, di yëkkati sa alal di leen dimbale te Yàlla tax. Ndax jëf baax na lool, waaye jëf ci weeru koor boo defee benn suñu borom da koy ful ay junni. Bu dul koor boo defee benn bu baax fukk la ko suñu borom di def. Waaye bu dee koor boo defee benn bu baax suñu borom ful ko ay junni. Léegi junni junni yooyu jéem koo bari la. Gis nga ab jullit du xeeb lu baax. Bala nga xam ne doo xeeb lu baax rek nga faatu bañ dugal la ci koosu bàmmeel. Ku tedd ki day wax ne maanaam ña nekk barsàq tey, Seydina Omar, boo leen fëggoon tey laaj leen lu ngeen gën a bëgg ci àdduna. Soxna su rafet a ngi nii, oto ngi nii, kaat kaat a ngi nii, kër gu rafet a ngi nii, jongamaa ngi nii, ñu andil leen ko, dañ naa la mukk ci àdduna. Yàlla nañu Yàlla musal ci alal ak jongama yeeg oto yeeg yooyu, nañ ci Yàlla musal. Ñu ne leen kon lu ngeen bëgg? Ñu ne ñun daal dellu àdduna donte seen saa. Ñu mën a tudd Yàlla subhaanahu wa taala, bu ñu defee suñuy bàmmeel mu mën ñoo jariñ.
Ndeysaan.
Wa arxaabul ashyaai lil amwaati raddu ila dunya maal ayaati wala suyadan faqat li yaxmalu saalihan tan fa in xafalu. Kon nag faqat tanni man na baaqi umrin. Kon yow mi dund faatoogoo, màngal sag dund. Profitool ndax ñee réccu nañ. Yow demagoo, waajal. Kon jullit bi noonu la war a waaji, Seydina Omar.
Macha Allah. Mu mel ni ñu ngi si waxtu yu mujj yi sax. Su ko defee ban dénkaane ngay dénk mboolem jullit yi nga xam ne ñu ngi teewlu émission bi, ndénkaane yoo xam ne dinañ ci mën a jëriñu ci koor gi ak lu dul koor gi, rawatina ñi nga xam ne danañ nangu di woor waaye nanguwuñ di julli?
Waaw, xam nga koor ak julli moom dañoo benn mën a ponk boppam la.
Macha Allah.
Ñu bari dañuy wax ne.
Kon ki xëy woor ba ngoon te jullul benn waxtu nag?
Mën naa am kooram. Waaye nag xët na ndigalul Yàlla. Te boo màbbee ci benn ponk ci ponk lislaam yi rek, yow lu ne mën na laa dikkal. Te ñàkk julli dafa dansé.
Ndeysaan.
Ñàkk a woor sax man nga ne sax man nga ko def, suñu borom jéggal la ko. Ndax àq jooy lele di ko fay la. Waaye ñàkk a julli, julli man dama cee tiit. Ndax li tax ma tiit ci julli mooy jullit bi mën naa bañ a natt asaka, mën naa bañ a woor, lu ci bari mën na ko bañ a, waaye boo noppee julli dañ lay dégaas ci jullit. Kooku dañ lay rey. Ñaareel ba, nit ki bu faatoo ba ndugal ko ci bàmmeel, dañ ni julli la ñuy njëkk a laaj. Bu julli baaxee lépp baax. Bu julli baaxut dara du baax.
Ndeysaan.
Kon julli daa mel ni day yóbbaale yëpp. Kon julli daa mel ni day yóbbaale lépp. Léegi bu ñu seetee koor mu baax, ñu seet yeneen yeneen bu baax, yow daa woo julli nag.
Du baax.
Ah, léegi kon nooy def? Xaw nga.
Macha Allah, si Sidi Mokhtar.
Xam nga maanaam problème bi mi ngi noonu.
Wallaahi, wallaahi.
Waaw, kon kii ki nga xam ne nag mi ngi woor, boole woor ak julli, kooku daa jëfe ndigalu Yàlla.
Ndeysaan.
Kooku am na tawféex ji gën a mag. Te jaamu Yàlla gi gën a màgg mooy julli. Jaamu Yàlla gi gën a màgg mooy julli. Ndax julli ci la lépp nekk.
Ndeysaan.
Waaw, boo julli ci la lépp nekk. Tuyaaba yépp mi ngi ci julli. Ndax julli ci la sàbbal Yàlla ne, ci la tudd Yàlla ne, ci la julli ci Yonent bi ne, ci la jàng alxuraan ne. Kon loolu lépp lépp daje ci julli. Kon léegi boo bàyyee julli googu foo jëm?
Ndeysaan.
Kon nit ñi maa ngi leen di dénk ñu gën a góorgóorlu ci seen diine, gën a way te moytandiku yu baree bari nga xam ne jamono ji mi ngi téqi. Muy lan? Yenn àndandoo yi. Nit ku nekk day wut àndandoo bu baax, jéem koo roy, bañ a nekk ci loo xam ne ay caaxaan la. Ba nettali benn xikma rek, benn xista rek, xam naa ne xëy na mën naa nekk muy daaneel bi.
Waaw.
Dafa am benn buur boo xam ne dafa yoroon ab tool, toolu mango, banaana, pomme, mboolem xeeti neex-neex yi ma ngi ci tool ba. Mu woo ñetti ministre am. Ministre bu nekk mu jox la ab saako Ne la demal nga wutal ma ci tool sàngam nangam. Ñu àndandoo ñoom ñëpp, bi ñu demee ci tool bi, ku njëkk ki moom daf ne man daal comme président ñu yónni, saako bi naa def am ñax rek. Moom lu ñu yónni soxla ko dara, boo dee da koy maye, jël am ñax rek def ci. Sol ci saako bi ba mu fees dell. Keneen ki daan ne ah, comme moo ñu yónni, xam ma da koy lekk, xam ma lekk ko, naa jël yu nëb yeeg yu baax yeeg boole ci saako bi. Jël yu bon ak yu baax boole ci saako bi, tëj, takk ba mu fees. Keneen ki daan ne ah, man xam naa ne président da koy lekk, kilifa gi daf koy lekk, kon naa xool ya gën a neex ma defal ko ci saakoom. Daal di dajale ya gën a neex def ko ci ab saakoom. Biñ ñëwee mu daal di woo président, daal di woo garde bi, buur bi daal di woo garde bi ne ko kenn ku nekk jëlal ma ko ak sab saak nga tëj ko cim néeg. Kenn ku ne ñu jël ak sab saak tëj la cim néeg lu mat lu mar a mat weer. Ki nga xam ne moo jëloon ab saakoom def ci lu neex moom tàmbalee noos, ndax kenn ku ne la sab saako ngay lekk.
Allahu akbar.
Tàmbalee noos, di dajji, di lekk, di noos. Ki ci des moom dajjib saakoom, léeg-léeg mu daj ci bu neex, léeg-léeg mu daj ci bu naqari. Faaw mu lekk ko.
Dëgg la.
Ndax lu neex ak lu naqari rek la am. Ki ci des nag moom, borom saako ki defoon ñax mi ci saako moom daa mujj sax dee ndax amut lu mu lekk.
Macha Allah.
Yaa ngi dégg? Léegi xista boobu liñ ci mën a jànge mooy buur boobu mooy sunu borom.
Allahu akbar.
Tool yooyu mooy àdduna. Ah, président, ministre yooyu mooy maag yow mii Omar ak keneen. Ñun ñett. Boo duggee ci bàmmeel, maanaam kii boobu néeg yooyu mooy bàmmeel.
Ndeysaan.
Boo duggee ci bàmmeel, boo fa yóbboo lu baax, lu baax ngay am.
Boo fa yóbbu safaan ba.
Boo fa yóbboo safaan ba, safaan ngay am.
Macha Allah.
Ka amoon lu neex, lu neex la am. Ka amoon lu neex ak lu naqar, lu neex lu naqar la am. Ki amul dara moom daa far torox.
Macha Allah.
Kon loolu liñ ci xikama boobu, loolu liñ ci mën a jànge bari na.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, kon
suñu xol sedd na trop. Mu mel ni li ñu cërale woon ci waxtu, maanaam tollu na si jeex. Su ko defee, yan kàddu ngay tàggoo, incha Allah?
Waaw, sant rek te di la ñaanal, di ñaanal mboolem waa Sénégal 24. Ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Di ñaanal sunu sëriñ, sunu kilifa Cheikh Jili Abdou Khadir Mbacké.
Ndeysaan.
Sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di ñaanal mboolem soppe yi ak xarit yi ñi doon seetaan mboolem émission bii. Ñu ngi leen di ñaanal tawféex, di ñaanal sunu waajuru jigéen ak sunu mag, sunu famille, ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Di ñaanal mbooleem nitu diine yëpp, di leen ñaanal bu baax a baax. Di ñaanal sama soxna tam, sunu borom defal ko tawféex. Suñu Seydina Omar, di profité di nuyu sama benn soppe, muy soxna Waalo Ba, dëkk fii ci Parcelles unité 4, di soxna Serigne Mbacke Sylla, ñoo ngi koy nuyu, di nuyu ak njabootam. Mu am conférence bu mag boo xam ne daf ko war a taxawee le 29 incha allahu rabbi. Ñu war ko amal fii ci unité 4. Kay def conférence ba nag man la, di la ci invité Seydina Omar. Di ñaan mbokki taalibe yëpp, ñu ngi leen ko yëgal. Xarit moo fa mbooleem famille Xulle ak famille Njaañeen, soxna Waalo Ba, ñoom ñëpp mi ngi leen di invité ci bisam bu mag boobu, muy bisu waxtaane ak fàttaliku koor, ki koy defal nag doomam Cheikh Sidi Mokhtar Diagne. Kon ñu ngi ci woo mboolem mbokki taalibe yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Sidi Mokhtar, ñu ngi lay sant bu baax ci disponible bi ak woyof gi, di sant mbooleem ñi nga xam ne ñi ngi doon teewlu jataay bii di jataayu koor, fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, di sant suñu technicien ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci régie bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di wax ne même fréquence bi buñ ko waxee mooy même Sunugal 24, ñi fas yéene ànd ak ñoom ci diiraawu koor bi, waxtu 15 heures jotee bis bu nekk rek danañu am invité boo xam ne moom lañ nar a ànd ak incha Allah. Suba incha Allah ñu war a ànd ak al oustaz Hassan Touré bi nga xam ne moo nekk 2STV di sunu xarit. Incha Allah rabbi suba moom la ñu war a ànd ak ci beneen tomb. Ñu ngi sant bu baax di gërëm mboolem ñu doon teewlu. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.